Kaolack, Cheikh Mouhamadoul Mahi teg ci loxoom loo xamante ne it maanaam dañ koy yeb dina dem Pire. Ndoye Bane dina demaale ci jotaayoo. Donc ñu fexe ba ah waaw, Ndoye day Ndoye day ñëw ci jotaay.
Faaw mu dugal ko. Ayca.
Léegi ñooñu noonu yëpp bu dajalee loolu, kooku sas nañ ko, ñooñu jox nañ ko li nga xamante ne moom mooy l'enracinement. L'enracinement d'abord, après nag mu dem ci biti, ouverture, parce que Sénégal ne peut pas vivre en autarcie. Le président Senghor noonu la ko doon waxee: enracinement d'abord, ouverture. Te ñii ni moom bu leen kiiwul rek dina am ci gouvernance am loo xamante ne ñële foog naa ne foofu lañ gën a lajjee, muy le bilan immatériel.
D'accord.
Immatériel boobu dafa am solo.
Jërëjëf Pape Moussa, fi nga daanelee am na solo. Ajaratu, la même question te revient. Waaye bu ñu gisee tey ni nga xamante ne noonu la tàmbalee ay visitam wala ay sorteem dem ci suñu ëttu kilifa diine yi, rawatina élection yi nga xamante ne génn nañ ci, te bu ñu gisee la mu rawee ña nga xamante ne mooy ñam doon jàmmaar lool ci cité religieuse yi la tàmbalee, ban jàngat nga am ci sortie bu Diomaye?
Waaw, xam nga sunu président Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire que chaque jour que Dieu fait, bi mu faloo ba léegi, ay leçons de vie rek lay jagleel Sénégalais yi ci lu bari. Et puis ay leçons de vie yoo xamante ne dafay toucher non seulement sunu culture, mais dafay toucher également la vie politique. C'est-à-dire il est en train d'inculquer des leçons de valeur ci peuple sénégalais bi, te dañu ko soxla woon. En complément d'info de ce que Pape Moussa dit et qui est totalement vrai, mooy ne xam nga le président Bassirou Diomaye Faye dafa wane ne man xale la naam, mais dama am yar, te dafa comprendre ne itam ne succès ndaw mu ngi ci tànk mag ñi. Gis nga gune bu bëggee guddub fan, day joxub cërub ña ko mag. Gune bu bëggee gudd fan, day jox cër mag. Mooy ne nga bëgg nga bañ, nga d'accord nga ñàkk bañ a d'accord, da ngay xam ni surtout que ñun culturellement dafa am nu ñu yaree, danoo xam mag nga jox ko cër, danoo xam mag nga sukk ci ay tànkam, nga sàkku ci moom ñaan, rawatina nag ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla gëm nañu ne Sénégal bu amee équilibre, c'est parce que sunu kilifa yee tax. Donc moom balaa muy jéggi ndox, baa muy jéggi tali, baa muy demi où que ce soit, il a compris que dafa war a njëkkee ci sunu kilifa yi, ñu ñaanal ko, jox ko ndigal, sàmm ko ngir mu mën a wéyal leneen di ci des. Ndax nag sa réew mi boo fi bëggee tabax dara, bëgg fee teggi ñi la mag, néew ma doo tabax de, waaye loo tabax it ragal naa ne di ngay dóor marto muy daanu muy ëpp 100 ci nu yoon. Président Bassirou Diomaye Faye la ñu bal, la ñu fal, mu dem ci investiture am, gis ku ko mat yaay muy Aminata Mbengue Ndiaye, mu jox sekki tànk dem ci moom.
Tigi.
Président Bassirou Diomaye Faye la ñu fal, ñu wari mu tombek korité ca julli bu mag ba mu demoon defi ji, imam ba jiite woon korité ba bee passé, te président de la République Macky Sall nekkoon ca gannaawam, am discours yi ma fa wonoon, mu wanaat ko cëru xale bu am yar, mooy ne may ko loxo mu jóg ba pare rafetal kàddu yi ci ni mu koy waxee. Président Bassirou Diomaye Faye it lañu fal, wax dëgg Yàlla mu dem ñu garder image bu rafet ci li mu am ak Serigne Mountakha, am ko itam ak Serigne Babacar Sy Mansour. Loolu nag li muy wane ne mooy man xale laa naam, mais comprendre naa ne yar gi samay waajur def ci man dama ko war a tuur ci ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu comprendre ne te Pape Moussa loolu c'est important que cette jeunesse xam ne gis nga réew mi fii dafa am loo xamante ne nii maanaam ci loxoy mag ñi rek la ne, te boo bëggee réussir faaw nga nangoo wàccee sa bopp ci kanamu mag ñi.
Tigi.
Beneen bi mooy dafa am benn campagne bu fi doon am, campagne muy wax di naan jusqu'à réconciliation du peuple. Le peuple n'a jamais eu de problème avec nos guides religieux, je l'ai toujours dit.
Vrai.
Le fait est que li muy wax ne il est entièrement redevable au peuple sénégalais, c'est vrai, mais c'est un peuple qui est tellement mature et on a su faire la différence entre la religion ak les questions politiques. Mais nag boo bëggee falu nag wax dëgg Yàlla, te moom sax mu war a delloo njukkal cité religieuse yi nga xamante ne par exemple Touba, l'électorat a été extraordinaire.
Wàcc metti na.
Wallaahi.
D'ailleurs fa la tàmbalee ah.
Dañ leen a dóor ba ñuy bëggati.
Ñu ko
Nga gis mobilisation bi nga xamante ne def nañu ko foofu ca Touba, image yooyu abadan du dañ. Yaa nga fa woon yow Ajaratu Ngoone Saliou. Kon dafa am loo xamante ne nii jërëjëf ci bi ñu Yàlla mayee président boo xam ne xale la, mais xale bu yëgul boppam la. Jërëjëf ci bi ñu Yàlla mayee président boo xam ne xale la, mais xale bu bewul la. Jërëjëf ci ni ñu Yàlla joxe président boo xam ne xale la, mais am na yar, yar gënu ko yar ca kër waajuram.
Loolu la wëy di jëfee. Te ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a soppeeku.
Ouais.
Amiin yaa rabbi.
Amin.
Amiin yaa rabbi, te Yàlla na ko def.
Yàlla bu seytaane ruux ci ay noppam.
Amin.
Ba li nga xam ne gis nañ ko ci moom, ñi di ko naw ci ay jikko ne Sénégal nag, kaay ma wax la, mën ngaa bëri xam-xam, mën ngaa jàng yori téere, waaye gis nga boo ñàkkee yar doo saf kenn.
Yàlla na ko def.
Waay, dëgg la.
Billaahi wallaahi.
Wallaahi.
Doo saf mag, doo saf ndaw.
Kenn.
Ouais, c'est clair.
Dafa am loo xam ne ci ñun la bokk. L'éducation, c'est important que loolu ñun ñëpp nag ñu defaraat suñu toogaay ci mbir moomu.
Jërëjëf.
Te moom, quand il nous montre l'exemple, on a envie de lui dire que fii nga teg sa tànk ni baaxagum na de. Yàlla na la Yàlla la fa cat ba leneen di ci des nga mën ko wéyal. Et puis ñaan yi ñu koy ñaanal, du moom lañ ko ñaanal, réew mi lañ ko ñaanal. C'est le peuple, parce que Bassirou Diomaye Faye symbolise le peuple sénégalais.
Ouais.
Donc bu nu suñu papa yi ñaanalee, alhamdulilah, yal na Yàlla tuur xéewal googu ci Sénégal.
Amin.
Mhm.
Mu wàlle ba moom mu mën a mëttali ay projet ñun sénégalais ñu gis ci suñu bopp.
D'accord.
Ordre ak discipline
Yow dama lay bàyyi après, dama lay bàyyi ak Pa Ndiaye, comme ça nga
dafa
Encore.
terminer ak moom ak waa Gambie.
Bien sûr, bien sûr.
Comme ça Ngoné daal di ñëw très rapidement.
Waaw.
Eh, paa bi moom sonn na.
La même question aussi te revient.
Waaw.
Sortie Diomaye, ban jàngat nga ci am?
Ah, man de mbégte laa ci am moom, wax dëgg Yàlla, ndax man sama sëriñ ku ko seeti, su ma la jàppee 10 dama lay
Oui.
Exemple.
jàppaat, duma ko rusa wax, duma ko nëbb, ndax moom laa bëgg.
Mhm. Ci la ci waay naxee neex na.
Te ku ma lu ma ci waaye naxee neex na ma. Fu mu ne nii boo ma ci naxoon léegi li ma yor yëpp ma jot jox la ko.
Mhm.
Mu seeti ko, li ma ci gën a nag man marqué mooy dàll yi mu simmi di dox, ndax dañu fay gisoon ñenn ñoo xam ne fu ñu mën dem ci Tuubaa ba ca biir jumaa ja, seen ay dàll sax dañ ko mujjee fel nii pour ñu wan leen ne fii waroo leen fi sol dàll.
Oui. Loolu mooy war ma.
Kon loolu moom déjà travaillé nañ ko ci moom. Mu am nag mbir boo xam ne fi mu ne dafa tëj gémmiñu ñu bari, te li mu am Touba nag moom mooy premier chef d'état bu ko am Touba, ndax ñuy def campagne.
Mhm. Mhm.
Déjà nag ji nga Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku jara sant la, ku jara gërëm la, ak sëñ Assane dañ cee am liggéey bu am solo.
Mhm.
Ndax ji nga jërëjëf sëñ Touba ba nga xam ne waxoon na ko ca ba ñuy campagne. Pa Moussa mi ngi wax ne bu fa demoon day am lu muy wut, mais période boobu fekk na sëñ bi dafa fatu moom ci boppam ak ñamu àndal, jéem nañu dem ci moom, mais déjà fatu na.
Mhm.
Amoon na tam ay contretemps yoo xam ne moom moo tax mujj woon egg ci moom, mais amoon na yéene dem seeti sëñ bi, ndax dem na ba Mbàkke, gis nga ko def na 2 heures de temps pour dugg Ngaabu dem Mbàkke, ndax mobilisation exceptionnelle ba nga xam ne amoon na fa.
Mhm. Mhm.
Du nag mobilisation t-shirt wala pancarte, ndax la koy firnde, la koy wane mooy ca ngoonu élection présidentielle yi nañu voté sëñ Bass. Kon xam nga tànn nañ ko, mu dem delluwaat njukkal, dem ne ko sa doom laa, sa taalibe laa ñëw. Ana doon wax naan salafis la, waxabis la.
Mhm.
Mu jóge fa dem Tiwaawoon. Am na ci benn waay joo xam ne bëggoon naa ñu xoolal ma ko, ndax ba tey boo ko ñoppatee yaramam dana ko yëg.
Mhm. Jiite fa julli.
Waaw, parce que dafa taxaw ci buntu kii naan ku ñu faalewul di def ni kii ku ñu faalewul xaw ma lan, boo ñëwee romb ñu xaw ma lan ak lan ak lan, bu duñ la voteel.
Mhm. Mu ngi ñaaw. Com photo boobu na dugg du dëgg.
Photo bi wane leen ko, ku ko def, ku ko wax la bëgg, moo ko defoon, moo ko waxoon. Tey mu dem seeti leen. Nga gis nag ñenn ñoo xam ne ñoo ñi fi nekkoon, ñi fi gënoon nekk di wax, gën a bari wax, ñoo fi nekk naan moom keñ moom wax dëgg Yàlla, parce que moom man neexuma woon sax, waaye yar gi nga xam ne ci Jomaay, ah man fi mu ne nii bëgg naa Jomaay sax, waaye Sonko moom neexuma.
Mhm. Mhm. Mooy les neutres.
Mënoo bëgg Sonko bañ Jomaay, Jomaay yi Sonko.
Mhm.
Waaw, absolument.
Mooy les neutres ngay wax.
Neutre gis nga mooy li ma gis nga Nabou, dama la yàgg wax ne neutre amul. Dafa am nit yoo xam ne dañoo bëgg nekk ay naaféq, lu coloré, dañoo nekk ay naaféq.
Dañoo coloré di ko nëbb. Mhm.
Bu ñu gisee dëgg duñu ko wax, bu ñu gisee lu yàq ñu wax ko, mais ku neutre ci Sénégal amul.
Mhm. Mhm.
Soit nga am foo féete di ko nëbb, soit nga am foo féete di wane ko, mais ku mës a neutre amul, amul.
Far mënta ñàkk.
Ku nekk am na foofaa. Dafa am ñoo xam peut-être seen far duñu ko wane, am ñoo xam seen far dañu koy wane.
Mhm.
Waaye wax dëgg Yàlla, képp ko doon wax wala ku ko doon yéene lenn, démb tëj nga sa gémmiñ.
Mhm. Mbaa du tëj na gémmiñ ñu bàyyi.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yan bi nga xam ne Yàlla yan na ko son excellence le président Diomaye Faye ak yaakaar bi sénégalais yi am ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma. Amiin.
Te ñii nag dañoo am lu ñu joué ci Sénégal.
Mhm. Mhm.
Ñu bari dañ daan toog naan noonu duñu wax, ña ngay wax fa ñu war a waxee. Dafa am ñu ñuy waxal ñu dégg leen, am ñoo xam bu ñu waxee ak ñoom duñu dégg. Ñu ngi rappelé wu Yewwi Askan Wi ba coow li méttee métti ba sëñ bi oote leen wax ak ñoom la ñu naroon def, ñu dellu ci ginnaaw bàyyi.
Mhm.
Ex président bi dëgër na moom day dem, dëgër ga mu dëggoon nag tey moo ko yóbbu.
Mhm.
Ndax kilifa bu la ñaanee danga koy may boo ko respecté, soo ko gëmee.
Mhm.
Ñii dafa am dañu nekk ay régulateurs sociaux yoo xam ne dañu am lu ñu joué ci Sénégal, nga wax ko wala nga ñàkk ko wax.
Mhm.
Donc boo leen joxee cër rek, Yàlla da lay cëral. Wax dëgg Yàlla, lim def nii ak la mu ko jox ci alxuraan gi démb daal, comme ni ko kii yëf yi basen lool, ndax sëñ Bas tey yóbbante wuñu,
Kese la. Mhm. Bachen Bachiré na.
Bachir
amul jokkalante, amul dara.
Wallaay
Sëñ
bu Pape Moussa.
wallaay.
Bas mii moo téye micro di wax, sëñ bi di ko dégg.
Waaw.
Amul mumbaay, amul xumbaay, amul ma ngay ñëw, amul.
Amu ci. Wallaay wallaay, mu nekk lu rafet loo xamante ne
Gisuma may peex tamit.
Mbay peex demu fa,
je pense.
Waaw.
waaye sëñ Bas wax na lu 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 sëñ bi dégg.
Waaw, déedéet, amul woon loolu yëpp, maanaam folklore ak protocole ay foo jaar dugal ko.
Yow non, du ko wax na dëgg, yooyu amatu
Yéen a ngi nëtt wañ.
Pape Moussa Fall dugal ko.
fa.
Non, day dugal.
Pa Moussa, merci beaucoup ci li nga ko fàttali.
Man ba mu duggee Pire dugal ko, génn dugaat Touba dugg yow génnal ci li nga ne.
Yow la wax ci bay peex.
Ma ne merci beaucoup.
Yow dugal nga
Diomaye bu demee Pire.
Ban coup laa dugal?
Ba nga duggee Tiwaawan.
C'est le maire.
Ah, moom moo ko waxoon di naan ku ñu faale wu ñu faale wuñ la, ku romb sa sëriñ dem ci beneen dëkk bu ñu ko voteel. Te gañe na Touba, gañe Tiwaawoon. Yàlla bu
Kaolack.
Te gis nga conflit boobu ñu Moom la doon wax sànq Pape Moussa, conflit boobu ñu fi bëgg a am mënul am.
yaakaar tas. Dana fa dem, dana fa dem, dana dem ci jàngu bi. Loolu amul.
Non, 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 Sénégal.
Sénégal. Ñun Yàlla moo
Pa Moussa, ni nga gëmee ne Diomaye mooy Sonko, noonu lañu gëmee Touba mooy Tivaouane, mooy Ndiassane, mooy fépp.
Looluy dëgg nag.
Mënuñu séparer nit ñi.
Déedéet, déedéet.
Nit ñi la seen yaakaar tasoon rek, mais fi mu ne lépp mu ñu koy recollé waat. Yàlla na ko Yàlla yen bi oyof.
Allahumma amin. Te gis nga ni ñu mel nii.
lépp lu ko sëñ bi ñaanal, lépp loo xam ne sëñ Mountakha Bachir ñaanal na ko ko, Yàlla na ko dal dal ci njabootam, dalal ci askanu Sénégal.
Allahumma amin. Te loolu rek la ñuy xaar, comme que dina topp ci ginnaawam ngir gunge ko ci liggéey bi nga xamante ne moom la war a def. Te ñun lii la ñu xam, te c'est un message très fort. Man damaa bokk ci ñi gëm ni un président da ngay incarner un leadership fort, te boo koy incarner nag, ci say jëf lay tàmbalee. Da ngay def, peuple bi suivre. Certes, on a besoin ñun ñu yaraat suñu bopp, mais tey am na lu njiit di mel, ñëpp a ciy obligé daal di ci topp. Te franchement mu ngi montrer la bonne voie. Wane na ni ndaw na, ndaw la, yor na ay ndomboy tànk, waaye terewul mu am teggin. Dañoo seetlu woon arrogance bu doy waar ci régime bi nga xamante ne moo Moo tax ñu ngi koy ñaanal bon vent.
du xool nit, du la ne jàkk. Du la xool, du la ba pare du ñàng.
Non, Arrogance boo xam ne nit mën na ko, nit mënu ko natt.
Na bu xool nga regard président bu baax. Bu fekkee da ngay jàng nit, parce que nit ku nekk di nga xool ci xar kanamam, di nga xool ay actam ak ay gestam. Président du la ne jàkk di la xool les yeux dans les yeux bay am benn sax en boo xam da nga koy gis ci kanamam.
Dafa yaru.
Yar ngay gis ci moom, teggin ngay gis ci moom, sell ngay gis ci kanamam. Moo jiite démb Touba.
Yar nañ ko de.
Te xam naa ba benn faatiya kiiwu ko.
Nan
damu ko, damul benn araf.
Jërëjëf.
Waxu salaatu ala fatiha.
Salaatu ala fatiha.
On va juste terminer ak Pape Pa Ndiaye. Xam naa ne ci les relations diplomatiques faaw nga dugg ci.
Waaw.
Benn question dugg ci Adama Barrow.